Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد، mooy noorul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, mooy noorul kawni wa sirril wujudi, wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Salaatu wassalamu ala rasulillah. Mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci liimaan, mbokk yi ci lixsaan, mbokk yi ci ixsaanul lixsaan, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di leen ndokkeel, di amati mbégte, kontaan lool ci jëmm yu tedd yu sell yi dañuy fii tey, nga xam ne képp kenn ci ñoom war naa mën a leeral àddina bi ci xam-xam Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi sant Yàlla tey jii bi ñuy fii ci Medinatu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dajee foog mbooloo mu takk lool, fa tabarakallah, di mbooram lislaam, di mbooram sant Yàlla subhaanahu wa taala. Ca la bàyyi waxoon ca wëy wa: alhamdu mutlaqan lizaatil baari, suma salaamuna ala almuxtaari, basril wujudi, markasil asraari, sirri suuni, majmel anwaar, xaqa qadrihi wa miqdaar azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, dem ndokkeel mbooloo mi, waaye di nuyu suñu xalifa Mawlana Cheikh Mahi Niass Ibrahim, nga xam ne moom jëmm la joo xam ne ku ne xam ne ne borom xam-xam la, ku ne xam ne ne borom teraanga la, waaye ku ne xam ne it ne borom xikma la, ku ne xam ne xol bu yaatu la amee, ku bugg doomu aadama jëriñu ci àddina ak ci àllaxira la. Képp ku toog fii sànq bi muy waxtaan, da nga seet ne dëgg-dëgg kiy wax nii orateur wax la, Yàllaa ko tàggatal kaddu yi, muy wax loo xam ne jaam Yàlla yépp ñu ngi ciy jëriñu. Mbooleem ko teew fii jëriñu nga ci ay waxam, ndax fi muy waxee du dara du lur wala qad karramnaa bani aadama rek. Teraange bi Yàlla teral doomu aadama, sëñ Maodo Mahi foo loolu waxtaan sànq ba léegi, dëgg-dëgg bi mu toogee ci ay ga ak léegi yàgg na, yàggul, yàggul ci ay heure zahir yi, waaye ci maanaa yaatu na lool, ndax liggéey na liggéey boo xam ne liggéey mucc ayib la, liggéey la boo xam ne wuutu na koo xam ne dëgg-dëgg aalam Yàlla bi yëpp xam nañ kan mooy Cheikh Ibrahim. Ndax nag suñu waa ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim, dama wax ne kenn du moom, du kenn du moom.
Ndax nag wax dëgg ak Yàlla, ku dem ci ay abyaadam, woy yi mu woy, da nga fekk ne li mu wax ci ay wax ci wàllu xam-xam, bayali bi ne aalami ba léegi mosoo gis ko wax lu mel nii. Da ngay dégg ci woy ba mu naan: xuy sanaay mi ne muhibi kaatibi yi barhama kay su waraa bahra andaay. Jàpp leen sama woy man Cheikh Ibrahim.
Dëgg la.
Bàyyi leen woy keneen ku dul man. Ndax man Cheikh Ibrahim nag, bu caaxaan jeexee ba dëgg des, maa man tey, maa man ëllëg, maa man gën a ëllëg. Ñu ne ko: bàyyi naka nga ma ne? Mu ne man Yàlla bi muy bind a mbindaa foon yi, big bi Yàlla boon di bind, mais man bàyyi ma big ba man mii la woon. Bar bi ne mu ngi fëte jara jara rek lay firi la jara may daw na, waaye man dama naan jara xalamul axlaa bi hukmi li aaki bi anni mohalla rahma kullu huluji.
Dëgg la.
Lii moom xam ngeen ne ku ko dégg ku ne xam ne bàyyi wax na maa man àddina, maa man àllaaxira. Nee na big bu mag bu ngand bu koy bi daw na, nee na man Cheikh Ibrahim, comme neex comme naqari, maa la kawe. Bañ ko waxee ñu ne ko: bàyyi noo gën a kawee gaa yi? Mu ne gaa yi jaar nañ ba dem, yonent yi jaar nañ fi ba dem, wala Yàlla yi jaar nañ fa ba dem, ak ñëpp dem nañ, ma bàyyi ma yu ñëw. Te man maay bi ma ñëwee, man su may waxtaan man Cheikh Ibrahim, ci kaw góor yi lay jóg di Yàlla man Cheikh Ibrahim. Ñu ne ko: bàyyi bindal, mooy laa altaqi fi hayaati zullatan wawra fawqal kibaari bila kaddin wala tahaddi. Xam nga ni yii wéy ku ko way ku ne ci àllam bi. Yonent Yàlla Muhammad mooy aynu nubuwwat, Cheikh Tidiane mooy aynu wilaayat, kee diine mooy sangu diine yi, kii tariqa mooy sangu tariqa yi, kee mooy sangu yonent yi, kii mooy sangu wulu Yàlla yi, téere mooy sangu téere yi, kii wirda mooy sangu wirda yi. Kon ñaari maqaam yi ne ki leen boole mooy Cheikh Ibrahim. Moo tax mu ne kullu faalin saara naylan min tihaamin aw yamaani, kullu sirrin fil baraya madduhu siru tijaani. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm Cheikh Ibrahim. Ñëw nañ fii nag tey ci benn Cheikh Ibrahim di fetli kóllëre, suñu kóllëre ak Seydi Mahamadou Mamoun Ibrahima Niass. Jaam Yàlla boo xam ne li ñu wax fii ci moom doy na sëkk ci wax. Nit ku baax, képp kuy ko baax daje sëñ Mamour toogal. Képp ku wali Yàlla daje moom toogal. Loo mën a wër ci ku baax ba daje sëñ Mamour toogal. Ndax nit la koo xam ne yaakaar naa liggéeyal na mbindeefu Yàlla yëpp, te liggéey ci mbindeefu Yàlla yi mooy liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala. Lu tax loolu? Alxalqu iyaalu laa, mbindaafoon yi ñoo ñëpp Yàlla subhanahu wa taala. Te sëñ Mamour liggéeyam yëpp def ko ci ko asamaan, def ko suuf, ci kaw mbindaaf yi la ko doon def. Xam nga ne jël ay millions yu bëri wala ay milliards, jël ay dogo yooyu yoo xam ne xamoo leen, xamoo fuñ dëkk, nga tàggale indi leen, ñëw leen, teg seen avion, jël leen yóbbu leen Màkka, te def ko ne ko benn at, ñaari at, ba 20 ans mu koy def. Loolu du bakkan, borom bakkan bar ko bu yàgg. Yàlla ma doon ko def. Man mii di wax ak yéen, soo gisee ma ñëw fi tey di fàttali kóllëre googu, man bokk naa ci ñi nga xam ne dégg na sama mbir Dakar, ñëw seet si ma benn adara juma. Bi ñuy toog ci adara ba, ñu adara ba pare, ñu waxtaan ci kanamam ba pare, muy bisa àjjuma, kenn laa ko jëkk a gis. Ba sa di samedi, dimanche ci ngoon mu oo ma ne ma: lundi na nga dem pikuru dem Makka. Lundi na nga pikuru dem Makka. Si maam Ñas moom def lii man. Lundi ma jot dem pikuru, ci ngoon gi ma jël wol ana dooma bàyyi dem Makka. Keroog ka ñu doon giire ñun ñëpp tey doomam loxoon mooy a Seydi Mansour mii nga xam ne mooy rek sëriñ bi, ku baax, xale bu baax, xale bu set bu sell. Bañ dee Makka nag, gaa yi ma leen jiitloo, ma nekk seen njiit. Li tax loolu nag leen rek la woon, xam ne man maa gën a jege sëriñ bi, sëriñ bi man la gën a xam, man la gën a xamee bokk. Su ne ci hôtel ba lekk ba suur, suñ xale bu jeexee, man maa ngi ñëw na koŋ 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 sëriñ bi. Ma ne ko kan la? Ma ne ko Njaay. Ma ne Njaay lan laati? Ma ne ko la ma bëggoon laa bëgg rek. Mooy lan la? Ma ne ko xaalis. Mu génne xaalis bu bari teg sama loxo. Ma dem nag, may dem di doose gaa yi, jël oto di pay gaa yi ay ginaar ñuy lekk. Te ba mu yegg te man xam naa xaalis bi fi ma ko jëlee, xam naa ko. Su ne ba jeex nag, may na gaa yi nag jeex na, duutoon man.
Banque baa nga fële, maa ngi demal ci moom. Kooku dëgg-dëgg Yàlla, doomam moom mooy ku mel nii, lii la ma defal man. Kii di Baye Mamour, jaam Yàlla baax ngi ni, xam ngeen ne ku sell ngi nii, ku bari xam-xam ngi nii, borom lijaabaa ngi nii, borom xikma mu ngi nii toog. Nit la koo xam ne xam naa ne bu ñëpp mel ne moom, àddina bi ñëpp dañ texe, ndax li mu bëgg ca xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ñëpp ci Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko maam waxee woon, wal ummu taqasi fii ma ana suquhum fu mu jëm barrahimi ilahina. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu baax. Baye Mamour, ñu ngi lay ndokkeel, du sëñ wàccuwaay. Xam ne yow ni nga xam ne man xam naa sama soppe nga, sama sëriñ nga, mais sama xarit nga, sama soppe nga, sama njab nga. Chaque jour yaa may au téléphone, ma may au téléphone, nga may sa kër, may ñëw sa kër. Loolu koo bëggutu ni doo ko def. Ajuma bii ñëw, ajuma bii ñëw nii, man la invité këram julli ajuma. Te incha Allah danaa dem bu soobee Yàlla subhanahu wa taala. Danaa dem ànd ak mbooloo, ñu dem ca hada jumaa ba, ca nu mu tuddee, ca julli ajuma gi, su xutba ba pare, wóor na ma ne dana ma jox micro ma waxtaan, te danaa waxtaan bàyyi nag. Dee la ma dimbale man, su ma jëlee parole, dee la ma dimbale bu la may tënk, ndax man dama gëm Cheikh Ibrahim, dama ko bëgg lool. Te man bàyyi woyam yii ñi bay muy nelaw, man dama koy yee. Même bu fekkee dana am fitna it, danaa ko yee, parce que bàyyi ko wëy. Te comme wëy na, wëy na, bëgg na, bëggul ku ko bañ a wax. Bàyyi moo ne waqatama fatki inda mahdi waqad hanat. Bàyyi moo ne taxta qadaa fama xatmu fi sharqi wal xarbi fët fëtam fuñ jëm. Lu tax? Bàyyi mu ne pourquoi pas walim laa wa ayni yawma ayni Muhammadu sara suro fi heykal waruwaay. Kii mooy Cheikh Ibrahim. Kon ku mel nii bu ko Yàlla may nit na sant Yàlla bu baax. Maa ngi nuyu mbooloo mi, di leen ndokkeel, di leen ziara. Lii may wax ni su ma sañoon, billahi laa ilaha illa, xalifa day toog moo ko ci kanamam, imam toog moo ko ci kanamam, doom baay toog moo ko seen kanam, ma bàgg seen baay, ndax seen baay moom àddina, moom àllaaxira. Àddina bii bàyyee man, àllaaxira mi bàyyee man, àddina mi bàyyee man, te bàyyee ko bind. Maa ngi ndokk di leen ziara, di kontaan torop. Baye Mamour, mbir mi neex na. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla aar la, Yàlla yokk sa maqaama, yokk sa lijaaba, yokk sa martaba, fanu gudd lool ànd ak wér gu yaram. Yàlla may la xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér, dund gu tey, dund gu sell, dund gu neex, wërsëg yaatu lool, alal ju bari ànd ak barke. Maa lay gërëm, del del ziare. Wasalaamaaleykum, jaajëf Cheikh Ibrahim, jërë ngeen jëf.